بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Mbokk yi, ginnaaw sant sunu Boroom subhanahu wa taala, di jullee ko sëlmal ci ab yonentam, ñu del siwaat ànd ak yéen ci jotaay yi ñu amal ci téere bi di Sharh Kitaab Aadaab al-Mashi ila as-Salaa. في درسنا الماضي توقفنا عند قول المؤلف رحمه الله تعالى: وما يتعدى نفعه يتفاوت، فصدقة على قريب محتاج أفضل من عتق، وهو أفضل من صدقة على أجنبي إلا زمن مجاعة. Kon sunu bind bi weesu ci baab bi ñu ibbi, te mooy baabu salaati tatawwu, ñi ngi taxawoon fi almuallifu rahimahu llahu taala doon waxee ni: wa ma yataadda nafuhu yatafaawat. Maanaam jëf yi nga xamante ni yataadda nafuhu, maanaam njariñam dafay law, maanaam du yem ci jëmmi nit ki, waaye dafay law dem ci ay mbokki jullitam. Nee na loolu yatafaawat, dafay gën a lënt. Fa sadaqatun ala qaribin muxtaajin afdal min itqin. Sarax sab jige ñaale, maanaam ku la jige, ko bokkal sa mbokk deret, moo gën, maanaam nga sarax kooku tamu soxla, moo gën itq, mooy goreel. Nee na wa huwa afdalu min sadaqatin ala ajnabi, wa huwa ay al itqu, goreel ci boppam, afdalu moo gën min sadaqatin ci sarax ala ajnabiyin, waaw, ci jullit boo xamante ni jàmbur la ci yow. Mu ne nag illa zamana majaa, lu dul nag jamonoy xiif. Jamonoy xiif moom luy feddali ko mooy lan? Mooy joxe. Bokk nañ ci qawaid yi tuddoon ci njëlbeenu baab bi, mooy al mufaadalatu bayna al a'mal, gënalante ci jëf yi, dañ ciy xool maada xaajatu nnaasi ila al amal, maanaam aajo bi nit ñi am ci jëf boobu. La chaque ni jamonoy xiif nit ñi dañoo am aajo ci lu ñu lekk ak lu ñu naan. Jëf gi feddali ko foofu nag ci mbooleem jëf yi nit mën a jigoo Yàlla mooy saraxe, joxe ñam ñu lekk. Moo tax fii moo def istisna boobu ni illa zamana maada, illa zamana majaatin. Almusannif alsharixu bokk xafidahu llah indi woon na xadiisu Maymuna radiyallahu anha bam goreelee jéebéeram boobu, te Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yëgu ko woon, ndax ayewul woon ci moom. Waaye bi mu ñëwee ci moom, aye ci moom, mu yëgal ko jëf jim jëf, te mooy goreel ab jéebéeram. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañu ko: boo ko joxoon say nijaay, demoon ba say nijaay nga jox leen ko, loolu moo gën a ëpp tiyaaba ci nga goreel ko rek mu daal di dem. Kon loolu dañ ciy déggee, maanaam xadis bi dañ ciy déggee ni jox sa jege ñaale bu la jege moo gën nga jox keneen koo xamante ni sa mbokk la, gaa mbokkum jullit la, waaye jegewul. Waaw, ndax foofu waxoon nañ ñaar da cee daje, maanaam as-sadaqatu ila al qarib, ñaar da cee daje, mooy sadaqatun wa sila, maanaam da nga koy sarax benn, loolu nekk tiyaaba. Ñaareel bi mooy sila, silatu rahim, jox sa mbokk. Te joxe yaa ixwa dafay rattaxal ay diggante. Li ñëw ci xadis bi rek, tahaadu taxaabu. Waaw, loolu fi tabiati l insaan, doomu aadama ni ko Yàlla bindee, Boo koy jox rek da ngay géñ ak xol. Moo tax wolof yi di wax naan ku la ëmbal sa sànqal ëmbal la sa kers. Te nit yoreel la sa yu bari ba léeg-léeg nga joggi ci lu war te joggi. Kon dañuy gis ni loolu lu am solo la, te mooy di joxe ci ñi nga xamante ni dañ laa jege. Mu indi woon tamit ashaarihu xafidahullah, maanaam ngëneel gi nekk ci saraxe ci jamonoy xiif ci kaw goreel. Mu ni fa li anna fi sadaqati inqaadu anfusin min alhalaak, dafa nekk ci saraxe ci jamono jooju mooy muccal ay bakkan ci alkande ba duñ faatu. Nee na wa huwa afdalu min taxliisi nafsin min arriq, loolu moo gën nga féexal bakkan ci mbuumuk jaam bu mu nekk. Kon foofu nañ yemoon ci jotaay bi weesu. Yaqulu almusannifu rahimahullah: thumma xajjun. Wa an Anasin marfuan: man xaraja fi talabi alilmi fa huwa fi sabilillahi xatta yarjic. Qala tirmidiyu: xasanun garib. Qala cheikhu: taallumu alilmi wa taalimuhu yadxulu fi ljihaadi wa annahu nawcun minhu. Wa qaal: istiicaabu cashri di lxijjati bilcibaadati laylan wa nahaara afdalu min aljihaadi alladi lam yadhab fihi nafsuhu wala maaluhu, lam yadhab fihi nafsuhu wa maaluhu. Wa an Ahmada: laysa yushbihu alxajja shay'un liltaabi alladi fihi wa litilka almashaacir, wa fihi mashhadun laysa fi lislaami mithluhu cashiyata carafa, wa fihi inhaaku almaal walbadan. Wa an Abi Umamata anna rajulan sa'ala annabiya sallallahu alayhi wa sallam: ayu alacmaali afdal? Qaala: calayka bilsawm, fa innahu la misla lahu. Rawahu Ahmad wa gayruhu bisanadin xasan. Wa qaala cheikhu: wa qad yakunu kullu waxidin afdala fi xaalin lificli nnabiyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa xulafaihi bixasabi alxaajati walmaslaxa. Wa mithluhu qawlu Ahmada: undur ma huwa aslahu liqalbika fafcalhu. Kon fii rahimahullah nee na thumma xajjun, topp ca aj, maanaam aj su fekkee jàppandi na sa wet, dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën. Dinañ ci ñëw ci kanam ci qawlu al imam Ahmad rahimahullah. Mu ne wa an Anasin marfuan, jële nañ ci Anas marfuan ay ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni man xaraja fi talabi al ilmi fa huwa fi sabilillahi xatta yarji. Mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man xaraja, képp koo xam dafa génn, fi talabi al ilmi, ci sàkku xam-xam, nee na fa huwa fi sabilillah, ay lahu ajrul mujahidi fi sabilillah, dafay am tiyaabay kuy jihaad ci yoonu Yàlla, xatta yarjia, ba baa muy delluwaat këram. Mu ne qaala Tirmidiyu: xasanun garib, xasanun garib. Alxadiisu algarib ci mustalax alxadis mooy maa yanfaridu bihi raawin waaxid, xamante ni benn raawi dong moo ko solo. Moo tax ca Albayquniya lu mu wax foofu dañu qul garibun maa rawaa raawin faqat. Loolu mooy xadiisul algarib. Mën na nekk nag, mën na nekk xadis bu wér, mën na wér di, ça dépend ci càllale bi. Qaala cheikhu, lim ci namm fii nag mooy cheikhul islam Ibnu Taymiya rahimahullah, dina ñëw ci sharx bi ci kanam. Mu ni taallumu alilmi wa taalimuhu yadxulu fi ljihaadi wa annahu nawun minhu. Mu ni cheikhul islam dafa wax taallumu alilm, jàng xam-xam, wa taalimuhu, ak jàngale ko, yadxulu, Fil jihaad, dafay dugg ci jihaad. Wa annahu nawun minhu, façon la rek ci jihaad. Waxoon nañ ci jotaay bi weesu ni al ilmu yadxulu fi l jihaad min xaytu maada? Min xaytu al umum. Maanaam jihaad wala boog sàkku xam-xam day dugg ci jihaad ci lu général, ndax sàkku xam-xam ak di ko jàngale loolu xeetu jihaad la, loolu xeetu jihaad la. Moo tax fii mu ni jàng xam-xam ak di ko jàngale yadxul fi jihaad, dafay dugg ci jihaad. Wa annahu nawun minhu, façon la rek ci façon jihaad yi. Moo tax waxoon nañ kalaam Ibn al-Qayyim rahimahullah fi Miftah Daar Saada, mu ne woon al jihaadu nawaan, maanaam jihaad ñaari façon la, maanaam jihaadun bil yadi wa sinaan, mooy al jihaadul awwal, am lay def sa loxo sa ngànnaay. Wal jihaadu thani mooy jihaadu lan? Jihaadul xujjati wal bayaan. Waaw, mu ne wa hada afdalu nawayn, afdalu annawayn. Kon taallumu alilmi wa taalimuhu yadxulu fi ljihad, maanaam min xaytu al-umum, xaytu al-umum day dugg ci biir jihaad. Mu ne wa qaal ay cheikhul islam, mu ne istiaabu ashri dil xijjati bil ibadati laylan wa nahaara afdalu min al jihaad alladi lam yadhab fihi nafsuhu wa maaluhu. Mu ne cheikhul islam dafa wax ba léegi ni yittewoo ashru dil xijja ci jaamu Yàlla, moo xam ay guddeem ak ay bëccëgam, moo gën jihaad bi nga xamante ni sa bakkan demu ca ak sa alal. Bokkoon na ci qawaid yi ñu waxoon ci njëlbeenu baab bi, mooy ban qaida? Mooy almufaadalatu bayna al a'mal takunu axyaanan bi ictibaari azzaman, mooy gënalante ay jëf, gënalante ay jëf léeg-léeg dafay nekk ci jamono yi. La shakka ni ashru dil xijja ay jamonoom jamono yu tedd la. Am na qaayida bu ñu tuddoon ba léegi ni attafaadul bayna al a'mal baabuha an nas, te la shakka ni ay nusuus kathira ñëw na ci ashru dil xijja di wax ngëneel gi mu am wala déet. Waaw, kon waxam ji mu wax fii ni istiaabu ashri dil xijja bil ibadati laylan wa nahaara afdalu min al jihad alladi lam yadhab fihi nafsuhu wa maaluhu, mooy adilla yooyu. Adilla yooyu loolu lay tegtale, maanaam jamono yooyu dafa tedd, moo tax ñu gënale ko ci kaw jamono yu bari. Kon jamono yooyu nga xiir ci jaamu Yàlla, jaamu Yàlla moo xam koor la, moo xam julli la, moo xam jàngal Quran la, moo gën jihaad boo xam dangaa dem te sa bakkan desu, sa alal desut. Loolu lu muy wane mooy, mbokk yi, mooy bis yooyu ay bis yu màgg la, bis yu tedd la, ba gënalante ci ay jëf am dayo bu tol noonu, am dayo bu tol noonu. Mu ni wa an Ahmada, jële nañ ci Ahmad, mu ni laysa yushbihu alxajja shay'un. Waaw, mu ni alimaam Ahmad dafa wax ni amul dara luy nduroog aj ci jaamu Yàlla yi, mooy wax ji mu waxoon sànq, summa xajjun. Limaada, lan moo tax mu daal di taalil, alimaam Ahmad daal di taalil waxam ji fu mu ko teg? Mu ni li taabi alladi fiihi, ngir coono bi nekk ci aj. Waaw, ku xam aj nag dëgg dëggi aj, waxuma li sénégalais yi di wax léeg-léeg dem ziyaare ji, yaani aj goo xamante ni yow sa aj lépp ci ziyaare nga ko tënk, yaani liñ laaj ci aj yépp amaana da nga dem ba ñëw léeg-léeg da nga bàyyi arkaan yoo xamante ni sax sa aj mën na caa yàqoo. Mais aj dëgg, aj dëgg ku ko aj ba ñëw léeg-léeg doo tala nganale. Waaw, nganale yi ñuy dégg léeg-léeg nit ñi di ci yàq xaalis bu baree bari, doo ko tal. Mooy aj dafa laaj coono bu baree baree bare. Awalan coonaay tumuranke, génn sam réew dem ci réew moo xamante ni du sam réew, te beneen bi mooy amaana doo ko miin.
Kon ay coono yu bari moo ci nekk. Coono yooyu ci nekk nag tax na mu gën jaamu Yàlla yu bari. Mu ni wali tilka al mashaa'ir, ak bërëb yu tedd yooyu ngay dem di fa teewe, di ko teewe, di fa joxe ay jaamu Yàlla. Waaw. Mu ni wa fiihi, dafa nekk ci aj tamit mashhadun laysa fi l islaami mithluhu. Dafa am ci aj jotaay boo xamante ni amul ci islam bu ni mel. Mooy ban jotaay? Mooy ashiyatu maada Arafa, yoor yooru Arafa gi fa nit ñi dajaloo di fa jooxe ponk bi gën a màgg ci ponki aj. Waaw, te mooy Arafa, comme ni ko sala waxee, alxajju Arafa. Nekkul ni aj Arafa dong la, waaye dafay feddali ni ponk ba ca gën a màgg gën caa rëy mooy lan? Al wuquufu bi Arafa. Mu ni bokk na ci liy firndeel ni aj jaamu Yàlla yi gën a màgg la bokk. Mu ni wa fiihi inhaaku almaali wal badan. Mu ni dajee nekk coonaay yaram ak dépensé xaalis. Moo tax fuqahaa li ñuy wax ibadatun badaniya wa maaliya, maanaam ñaar la boole, ibaada la waaye dafa nekk maaliya wa badaniya. Lan mooy maaliya? Mooy alxaj yaxtaaju ila maada? Ila nafaqa. Waaw, ila nafaqa. Ñaareel bi mooy dafa soxla yaram, maanaam wér gi yaram, parce que li koy firndeel mooy wax ji mbokk njëkk a wax, fii taab, da cee nekk coono bu bari. Te la chaque ni coono yooyu bu fekkee amoo wér gi yaram moom doo ko dégg. Waaw, aj boo demee faaw nga tumuranke. Moo tax léeg-léeg nga dégg suñu réew yi nga xam ñun dañoo ñeme fawda. Sénégal moom fawda dañ ko ñeme. Ba ci aj gii paase rek am na ay nit ñoo xam dañoo dem Muna war fa fanaan, xëy dem Arafa, ñu dem xëy na daal ci seeni wax ñoom amuñu maanaam fu ñu fanaan, dañoo fekk ñu occupé fépp. Ñu nekk ci di wax di wax ba wax wax ñu jéggi dayoo sax bay yàq deru dëkk boobu. Waaye kooku di wax loolu su bàyyi woon xel ni aj ak loolu ñoo ànd, du wax wax jooju, donte sax dafa joxe xaalisam, parce que tamit nit ñi fu ay mbooloo di daje moom yu ni mel mënu cee ñàkk. Léeg-léeg yéen tumuranke yi mënu cee ñàkk, mais yow bu fekkee am nga yarub diine, xam nga sa objectif mooy dem jaamu ji Yàlla, Yàlla nangu la sa jaamu Yàlla boobu, am na taxawaay yooyu xamante ni doo ko taxee ba mu la yàqal sa jaamu Yàlla boobu. Kon aj ak tumuranke ñoo ànd. Moo tax yow miy waajal pour aj yi na nga bàyyi xel lool. Waaw, aj du dem rek nekk ci hôtel 5 étoiles, lekk lu neex, naan lu neex, tëdd fu nooy, déedéet. Ibaada, jaamu Yàlla moo la yëkkati. Jaamu Yàlla goo xamante ni bu la ko Yàlla nangule ne laysa lahu jazaa'un illa al janna. Waaw, kon loolu lu mat a bàyyi xel la, mooy aj dafa ànd ak coona, mooy coona yaram ak dépenser sa xaalis, dépenser sa xaalis. Mu ni waan Abi Umaama, jële nañ ci Abi Umaama radiyallahu anhu, mu ni anna rajulan sa'ala annabiya sallallahu alayhi wa sallam ayu al a'mali afdal, qaal alayka bis-sawmi fa innahu la mithla lahu. Rawahu Ahmad wa ghayruhu bi sanadin hasan. Mu ni fii dañoo toxale ci Abi Umaama, mu ni benn waay dafa laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ana jëf yi ban moo ci gën? Fii mu ne ko annabi sallallahu alayhi wa sallam ni ko alayka bis-sawmi, waaw, maa ngi dénk nga taxoo koor, alhamdulillah. Mu ni ko fa innahu la mithla lahu, maanaam di coobarewoo ak koor di ko baril, amul lu mel ni moom ci ay tiyaab. Fii tamit day del siwaat qaacida bi ñu waxoon ci njëlbéen ga, mooy al mufaadalatu bayna al a'mal takunu axyaanan bi ictibaari al asxaas.
Ci Yonent bi saa salaam bi waa ji ñëwee di ko laaj ayul amali afdal, lan la ko sant? As-sawm. Boo continué woon tamit dina am keneen ku ñëw laaj ko mu ne ko lan? Laa taxdab, bul mer. Keneen ñëw laaj ko mu ne ko leneen. Kon al mufaadalatu bayna al amal axyaanan takunu bi ictibaari al asxaas. Waaw, moo tax fii dañuy wax ni Abu Umaama ak njabootam bañ déggee xadiis bi bàyyi wuñu woor, fu ñu toll dañuy woor wooru gàttal, ndax li yeneen salaam wax ni fa innahu la misla lahu, fa innahu la misla lahu. Xadis boobu rawahu Ahmad wa gayruhu bi sanadin xasan. Mu ne wa qaala cheikhu, ay cheikh lislam ba léegi, wa qad yakunu kullu waxidin afdala fi xaalin li ficli nnabi sallallahu alayhi wa sallam wa xulafaihi bixasabi alxaajati walmaslaxa. Wa misluhu qawlu Ahmad undur ma huwa aslahu li qalbika fafcalhu. Mu ne fii alcheikh, ay cheikhul islam Ibnu Taymiya rahimahullah, mu ne wa qad yakunu, mën na nekk, kullu waxid afdala fi xaalin, ku nekk ci nit ñi xaal bi gën ci yow. Moo tax jawaabu nabi sallallahu alayhi wa sallam yaxtalif an shaxsin li axar, day wuute, ndax kii mën na gis xaal bi ñi moo gën ci moom, kii xaal bi. Waxoon nañ ci njëlbeenu jotaay bi, masalan Abu Hurayra, maanaam Yàlla daf ko ibloon ci bunt maada al ilm. Waaw, ku mel ni Xaalid ibn al Walid, Yàlla ibbil ko ci baab maada al jihad. Moo tax al jawaab léeg-léeg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaxtalif, day wuute bu baax sax. Moo tax fii mu ni day nekk ñuy sóoraale ku nekk xaal bi gën ci yow. Limaada? Li fi'li nabi sallallahu alayhi wa sallam, ndax loolu mooy jëfu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Annabi sallallahu alayhi wa sallam ñi daan ñëw ci moom daan ko laaj ban jëf moo gën. Bu ñu càmbare ahadis bu baax a baax, dañuy gis ni kii da koy tontu lii, kii mu tontu ko lii. Naka noonu ay xulafaam, ay kutlaayam ñu fi bàyyee woon, Abubakar, Umar, Uthman, Ali, noonu nañ doon doxale, noonu nañ doon doxale. Mu ne bi xasabi alxaajati wal maslaxa. Bu boobaa dañuy xool xasab alxaaja, nit ki aajo bi mu am ci jëf ak maslaxa bi nekk ci jëf ji pour moom. Su fekkee koor moo gën ci moom, mu ne ko mu sant ko koor. Comme waa ji fi mu ñëwee ci Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, Yonente bi waa ji xam ni koor moo gën a nekk maslaxa ci moom, dañu ko alayka bi sawmi fa innahu la misla lahu, waaw, la misla lahu. Naka noonu neen wa misluhu qawlu Ahmad, al imam Ahmad, dafa am ku mas a ñëw ci moom tamit di ko laaj ci jëfi, mu ne ko undur, xoolal, maa huwa aslahu li qalbika faf'alhu. Yow daal yi fi tudd bari na lool, waaye xoolal li gën ci sa xol, maanaam loo xamante ni boo ko jëfee sellal gi ak sa xol moom la gën a mën a jublu jëf ko, nga def loolu. Moo tax yow mi mufti bi di ibbee, nit ñi mën nañoo ñëw ci buntu boobu laaj la, nit ku nekk ak leen koy tontu. Su fekkee xam nga seen xaal, du ñu bokk, nekk ak la koy tontu. Waaw, kon yaqulu sharixu xafidahu llah: warada fi fadli alxajji ahadithun minha qawlu rasul sallallahu alayhi wa sallam: alumratu ila alumra kaffaratun lima baynahuma walxajju almabruru laysa lahu jazaun illa aljanna, rawahu Muslim. Mu ni ñëw na ci ngëneelu aj. Waaw, mooy wax ji almusannif wax summa xajjun. Mu ne ñëw na ci ngëneelu aj ahadis, ay xadis yu bari. Mu ni minha, bokk na ci xadis yooyu, qawlu rasul sallallahu alayhi wa sallam, wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni al umratu ila al umra, umra ba ngay umrawaat, kafaaratun lima baynahuma, day far li dox ci seen diggante ci ay bakkaar. Naka noonu mu ni wal xajju al mabruuru, aj gu ñu nangu, laysa lahu jazaun illa aljanna, amul fay lu dul aljanna, fayam daal mooy aljanna. Wax ji mu wax fii nag ni kafaaratun lima baynahuma, day far li dox seen diggante ci ay bakkaar, mooy lan? Alsagair. Hunaka qaida muhimma jiddan, al ulama di ko tudd.
Te mooy al ahadith al mutlaqa fi takfiri dunubi muqayyadatun bi tarki al kabair. Hadi qaida muhimma, mooy xadis yi nga xamante ni dañ ko boyal ci farug bakkaar. Xadis yi dañ leen a boyal ci farug bakkaar, xadis yooyu dañ leen di tënk ci nga bàyyi lan kabair. Loolu li koy gën a firndeel mooy alquranul karim, borom bi azza wa jalla lu wax: in tajtanibu kabair al ismi wala kabair maada kabaira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayi'atikum, ay sagair. Kon al ahadith al mutlaqa, ahadith yi nga xam dañ leen a boyal fi takfiri dunub, ci farug bakkaar, muqayyadatun bi tarki maada, bi tarki alkabair. Kon xadis bi noonu lañ koy déggee, yaani al umratu ila al umrati kaffaratun lima baynahuma, mooy bu fekkee sori nañ lan alkabair. Moo tax ñëw na ci xadis bu bi gën a leeral lii: man xajja falam yarfut walam yafsuq rajaa ka yawmi waladathu ummuhu, dafay delluwaat mel ni ne ko yaayam jureewoon, ay day set ci bàkkaar. Waaye da koo tënk nag, walam yarfut walam yafsuq, maa dafa sori lan al kabair, kabair dunub. Kon charte la nga sori kabair dunub ngir ñu mën la faral bàkkaar yooyu. Naam. Mu ni wa xadiisu Anasin alladi dakarahu alcheikhu fi fadli alilmi axrajahu altirmidiyu. Mu ni xadis bi alcheikh tudd, ay almuallifu, te mooy man xaraja fi talabi alilmi fa huwa fi sabilillahi xatta yarjic. Xadis boobu nee na axrajahu altirmidi, Tirmidi génn na ko, doonte am na lu ci ahlu al ilm, mooy ñi yëngatu ci wàllu xadis, am na lu ñu wax ci xadis boobu. Waaye nee na wa yashhad lahu, ay wa yashhad li hada al xadis xadisu Abi Hurayra, maanaam xadis Abi Hurayra day ñëw di ko seedeel, di ko gën a dëgëral. Te mooy lan? Mu ni Abu Hurayra dani sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu, ne dafa dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni: man jaa masjidi hada lam yatihi illa alxayr yataallamuhu aw yuallimuhu fa huwa bimanzilati almujahidi fi sabilillah, wa man jaa li gayri dalik fa huwa bimanzilati arrajul yanzuru ila mataa'i gayrihi. Axrajahu Ibnu Maaja bi isnaadin xasan. Xadis Abi Hurayra bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu képp koo xam ne dafa dikk ci sama jàkka ji, mooy jàkka yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na dara indiwu ko lu dul aw yiw, te mooy yataallamuhu, dafa ñëw di jàng aw yiw, dafa ñëw di jàng xam-xam wala boo mu koy jàngale. Nee na kooku day wàccuwaay bi mu am dafa am wàccuwaayu almujahid fi sabilillah, kuy jihaad ci yoonu Yàlla azza wa jalla. Mu ne nag wa man jaa li gayri dalik, koo xamee ne nag leneen moo ko indi lu wuteeg loolu, nee na fa huwa day am wàccuwaay bi manzilati rajul, wàccuwaay waajoo xamante ni daal moom yanduru, dafay xool ila mataai gayrihi, ci bagage yi jàmbur, marchandise um jàmbur, marchandise um jàmbur, xool ko rek, ban njëriñ la la mën a jural? Benn njëriñ amul, la benn njëriñ. Kon daal njëriñ li mi ngi dellu ci nga ñëw di jàng wala ngay jàngal. Loolu day dellu ci qawlu Abu Darda bi ñu waxoon ci jotaay bala weesu: annaasu aalimun wa mutaallim. Waaw, ki dox seen diggante mooy kan? Mooy hamaj alladi la xayra fihi, wal iyaadu billah. Xadis boobu axrajahu Ibnu Maaja bi isnaadin xasan. يقول حفظه الله: والظاهر أن مراد الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله بقوله قال الشيخ شيخ الإسلام ابن تيمية ذكره هنا هكذا، وذكره في أول هذا الباب بكنيته. Loolu laa doon wax sànq, li ñu namm ci qaala cheikhu bi ñëw ci yax bi ma matn bi, nee na mi ngi ci namm kan?
Cheikh al-Islam Ibn Taymiya. Mu ni dakarahu huna hakada, da koo tuddee noonu rek, qaala cheikh li yem foofu. Waaye fi awwalil baab, ci njël beenu baab bay, baab bi ñu toll mooy baabu salaati tatawu, nee na mi ngi ko tudd tàmbalee tudd lan? Tudd kunyaam, tudd tunyaam, kunyaam mooy Abul Abbas. يقول حفظه الله: ويدل لفضل عشر ذي الحجة حديث ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. رواه البخاري وأبو داود وهذا لفظه. Mu ne lii tegtale ngëneelu ashru dil xijja mooy xadiis Ibn Abbas, na ko Yàlla gërëm, gërëm baayam. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ma min ayaamin, amul yenn fan yoo xamante ni al amalu saalixu fiiha, jëf ca jëf ju baax, ahabu ila Allah, mu gënal sunu borom azza wa jal, min hadihi al ayaam, yaani ayaam al ashr, ashr dil xijja. Qaalu, saxaaba yi ni ko: ya rasulallah, yow ndawal Yàlla li, wala al jihaadu fi sabilillah, ba ci jihaad ci yoonu Yàlla? Ndax jihaad lu rëy la ci islam. Waxoon nañ ci dars yi passé, mooy zirwatu sanaam, sinaam maada al islam. Waaw, ñu ne ko: wala al jihaadu fi sabilillah? Qaal, mun leen: wala al jihaadu fi sabilillah illa rajul, ba mu des benn waay boo xamante ni daal moom xaraja, dafa génn ci jihaad fi sabilillah, xaraja bi nafsihi wa maalihi, daal génn na dem joxe bakkanam, alalam tamit des ca yoon woowu te dara del siwul. Kooku daal jëfam jooju moo gën. Kon xadis bi dafay tegtale benn qaayida ci qaayida yi ñu tuddoon, te mooy almufaadalatu bayna al a'mal baabuha maada an nas. Kon day wane ni maanaam fukki fan yooyu di fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski, amal ci ay jaamu Yàlla lu rëy la, lu màgg la. Waaw, moo tax saa bu duggee rek jullit bi lu mu doon def ci ay jaamu Yàlla war naa góorgóorlu bu baax mu yokk ko, ndax ay fan yu màgg la, ay fan yu tedd la. Xadis boobu rawaahu al-Buxaari wa Abu Daawud, wa hada lafdu Abu Daawuda rahimahum allah. Mu ne wa xadiisu Abi Umaama fi fadli sawm axrajahu an-Nasaa'i bi sanadin saxiix. Xadiisu Abi Umaama bi ñu romb sànq, mooy bi waa ji ñëwee di laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ayul a'maali afdal? Yonent bi ni ko: alayka bi sawm fa innahu la mithla lahu. Waaw, xadis boobu nee na axrajahu an-Nasaa'i bi sanadin saxiix, sanad bu wér. Yaqulu al-musannifu rahimahullah: wa rajjaxa Ahmadu fadilata alfikri ala alsalaati walsadaqa, faqad yatawajjahu minhu anna amala alqalbi afdalu min amali aljawaarix, wa anna muraad alasxaabi amalu aljawaarix. Fi almusannifu, wala boog ñu continuer, des na matn bi, des na. Mu ni wa yuayiduhu xadiisu ahabu alacmaali ila Allahi alxubbu fi llahi walbugdu fi llah, wa xadiisu awthaqu cura alimaani an tuxibba fi llahi wa tubgida fi llah. Fii mu ni wa rajjaxa, lënkal na, bismillah, lënkal na kan? Ahmad, ay imaam Ahmad. Lënkal na lan? Mu ni fadilat al fikri, maanaam lënkal na jëf ji ñu tuddee al fikr, te mooy xalaat ci mbindeefi sunu borom azza wa jalla, maanaam li mu def ci kawnu bi, maanaam toog di xalaat ci loolu da koo gënale ci kaw julli, mooy jullig naafila. Naka noonu ak saraxe, ak saraxe.
Lan moo tax al imam Ahmad gënale loolu mooy al fikr ci yooyu, te mooy as-salaa was-sadaqa? Yenn ci borom xam-xam dañuy wax ne al fikr mooy xalaat ci kéemtaanu sunu borom azza wa jalla, mooy mbindeefam. Loolu yuxarriku amal al qalb, maanaam dafa yëngal sa jëfi xol, dafa yëngal jëfi xol. Te jëfi xol bu yëngatoo rek, lu muy def ci jaam bi mooy lan? Mooy yokk ngëmam, maanaam ngëmam dafay dolleeku. Te la shakka ni ngëm bu dolleekoo, jëfu jaam bi dafay dolleeku. Waaw, dafay dolleeku. Moo tax fii moom imaam Ahmad rahimahullah mu ni xalaat, toog di xalaat ci mbindeef yooyu Yàlla def ci kawnu bi, moo xam da ngay xalaat ci asamaan si, mbindeef mu rëy la, mbindeef mu kéem mu yéeme la, ak yeneen mbindeef yi ni mel, toog di ci xalaat, nee na loolu moo gën ngay def liñ tuddee salaatu tatawwu, mooy julli naafila, naka noonu saraxe. Limaada? Ndax jëf jooju dafay yëngal sa xol, jaamu Yàlla yi nga xam ne xol moo koy taxawe. Te dañuy wax ni amalul jawaarix min thamaraat amal alqalb. Te loolu la shakk, sikki saak amu ci. Amalul jawaarix yooyu ay samaraat la min amal alqalb. Tey gis ngeen jaamu Yàlla yi, comme que ñu dañoo nekk ci baab ak tatawwu, mooy naafila yi ñu tudd ni, ku la gën a dëgër imaan rek moo la ci ëppale, ku la gën a faible ngëm moo la ci gën a néewle, moo la ci gën a néewle. Moo tax ngëm loolu lu koy defar di ko yokk, léegi day gën nga taxawee jëf boo xamante ni donte naafila la, loolu da koy gën. Moo tax fii al imam Ahmad rahimahullah moo tax mu ni faqad yatawajjahu minhu anna amal al qalbi afdalu min amali al jawarih. Waaw, moo tax mu ni wa anna muraad al ashaabi ay alxanabila amalu al jawarih, mooy amalu al jawarih li ko gën mooy amal al qalb, li anna amal al jawarih samara min samarat amal al qalb. Mafhum? Naam. Mu ne nag wa yuayiduhu, loolu li koy gën a dëgëral mooy xadiisu bi ñëw yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne ahabu al amali ila Allah, jëf yi ci gën, bokk na ci gën mooy alxubbu fi llah wal bughdu fi llah. Alxubb lan moo koy def? Min amal al qalb, min amal al qalb. Kon alxubbu fi llah, bëgg ci Yàlla ak bañ ci Yàlla, loolu dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën. Naka noonu ci beneen xadis mu ne awthaqu ura al iman an tuhibba fi llah wa tubghida fi llah. Maanaam mbuumu gëm gi gën a dëgër mooy booy bëgg nga bëgg ci Yàlla, booy bañ nga bañ ci Yàlla. Maanaam yow doo bëgg bëggu parparloo, koy bëgg rek da nga koy bëgg te Yàlla tax, waaye koy bañ di ko bàyyi da nga koy bàyyi te Yàlla tax subhanahu wa taala. Loolu min awthaq ura al iman. يقول الشارح حفظه الله: حديث أحب الأعمال إلى الله الحب في الله والبغض في الله، رواه أبو داود عن أبي ذر، وفي إسناده ضعف. وحديث أوثق عرى الإيمان أن تحب في الله وتبغض في الله، رواه أحمد عن البراء ابن عازب رضي الله عنهما، وفي إسناده ضعف أيضا. والحديثان يقوي بعضها بعضا، ويشهد لهما حديث أنس: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان، أن يكون الله ورسوله، ولا أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن تحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار. رواه البخاري ومسلم.
Sharih xafidahullah mu ni xadiisu ahabu al a'maali ila Allah alxubbu fi llah walbughdu fi llah, mooy xadis bi almusannifu indi ci yax bi ñu toll. Xadis wa rawahu Abu Daawud. Abu Daawud soloo na ko, toxalee ko ci Abu Dhar, waaye ci càllale gi dafa am faible, dafa faible. Naka noonu xadis bi ci topp mooy awthaqu ura al iman an tuhibba fi llahi wa tubghida fi llah, rawahu Ahmad an albara ibn Azib radiyallahu anhuma. Càllale gi tamit dafa am ak lompoñ gu ci ne. Waaye ñaari xadis yi bu fekkee dañ leen a boole, loolu ci ilmul mustalax dafay am. Ñaari xadis seeni càllale am ak lompoñ, ñu boole leen, ñu dëgërante, ñu mayante doole. Mu ne ñaari xadis bu fekkee boole nañ leen, def leen di dëgëral, maanaam day dëgëral xadis yi. Naka noonu am na beneen xadis bu mën a ñëw taxaw nag di leen seedeel. Waaw, ba léegi ci mustalax xadis boo xam ñaari xadis bu fekkee dañoo am xadis bu lompoñ, am xadis bu ñëw di ko dooleel nekk xadis bu wér, xadis boobu dañ koy jël, dañ koy jël. Xadis bi am na lu koy dooleel, wala boog ñaari xadis yi am na lu koy dooleel, mooy xadisu ban? Xadisu Anas, xadisu Anas radiyallahu anhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne thalathun man kunna fihi wajada xalawata al iman. Ñett a ngi nii daal, ku ci bokk Yàlla may na la ngay yëg cafkaay ngëm. Mooy ban ak ban? Mu ne an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Maanaam Yàlla gënal la, maanaam gën a bëgg Yàlla ko yonentam ci ñum dul ñoom ñaar, ñoom mooy Yàlla ko yonentam subhanahu wa taala. Maanaam nit ki sa mbëggeel ci Yàlla warta yem ak benn mbëggeel abadan. Gannaaw mbëggeelu Yàlla subhanahu wa taala, sa mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam warta tolloog beneen mbëggeel, warta tolloog beneen mbëggeel. Léegi nit ki Yàlla subhanahu wa taala ko yonentam mu bëgg leen bëgg gum bëggul kenn, loolu li muy jur ci moom mooy lan? Xalaawatu maada? Cafkaay ngëm, cafkaay ngëm. Naka noonu wa yuhibba al mar'a la yuhibbuhu illa lillah, mooy ñaareel bi, mooy nga bëgg nit ki, nga bëgg ko te Yàlla rek tax. Te loolu yaa ixwa lu rëy la. Sa mbokkum jullit nga bëgg ko, bëgg woo ko lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, loolu lu rëy la. Loolu ku mu nekk ci yow rek am nga cafkaay, cafkaay ngëm. Na ñetteel bi mooy wan yukraha, wan yakraha boog an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Mu bañ dellu ci ak kéeféer, dellu ci ak weddi Yàlla ak bokkaale suñu borom azza wa jalla gannaaw am nekkee ci gëm Yàlla, mu bañ ko lool comme ni muy bañee ñu jël ko sànni ci sawar. La shakka ni nit moom xaw ma lu muy fooy, waaye sawara bokk ci. Moo tax wolof yi di wax naan kuy tëb ba joggi xal dese ngaw tëbin. Waa ji day tëb di tëb di tëb ba mu dese ko benn tëb, mu tëb ni fii ci xal, kooku du boobu desul, boobu desul, des na beneen. Faa mu tëbaat. Kuy tëb ba joggi xal moom dese ngaw tëbin. Mooy ni nga bañee safara soosu, la shakka ni noonu nga bañ war a bañee dellu ci kéeféer, dellu ci bokkaale, dellu ci lépp lu doy waar, lépp lu ay jikko yu ñaaw, jikko yu suufe. Moo tax yow bu la Yàlla xéwalee nga gis mbaax, tege ci yoon wu jub, nekk di dul salafiya, wax dëgg Yàlla du delluwaat ci ceddo waay, dellu ci ceddo, jëf-jëfi ni ceddo abadan. Parce que loolu bu amee rek mooy yow xalaawatul iman naaqis fi qalbik, dafa manqué ci sa xol. Mais bu fekkoon mi ngi sa xol nga koy dund, la shakka ne yooyu yëpp da nga ciy deñtalu, da nga koy sori. Naam. Qaala rahimahullah wa aakadu tatawwu'i salaatu alkusuuf thumma alwitru thumma sunnatu alfajr thumma sunnatu almaghribi thumma baqiyatu arrawatib.
Almusannifu mu ni summa topp ca nag noonu, afwan, wa aakadu, nee na li gën a feddaliku nag, li gën a feddaliku ci tatawu yooyu mooy yooyu ñuy coobare woo, jaamu Yàlla yooyu ñuy coobare woo, nee na mooy salaatul kusuuf. Lan mooy salaatul kusuuf? Al kusuufu, borom xam-xam yi wuute nañ ci taarif, parce que ñenn ñi dañuy wax ne al kusuuf mooy jàppug jant bi. Jàppug jant bi, lan mooy jàppug jant bi? Mooy jant bi, xam ngeen bu génnee lu muy àndal ceeñeer ak leer. Buñ ko jàppee nu muy mel? Baw bi, maanaam leer gi dafay lan? Dafay dem, dafay mujjee lan? Mujjee ñuul. Ñu ni loolu mooy al kusuuf, loolu la kusuuf di tekki. Ñu ni nag bu fekkee bu weer wi bu fekkee ak leeram dafa dem, loolu la ñuy tuddee alxusuuf, alxusuuf. Waaye am na ñoo xam dañ koy jam, yaani dañuy boole, dañ ñuy wax alkusuuf wal xusuufu bi maana waaxid, benn maana bi. Te loolu moo feeñ fii ci qawlu al muallifu rahimahullah, parce que bu ñu avancé ba ci kanam ci baabu salaati aljamaa, am na fa baab xaas li salaat maada, li salaati al kusuuf. Su fekkoon daf ko teqale dafay indi ñaar yëpp, mais dafa tuddee lépp al kusuuf. Almuhim, salaatul kusuuf mooy julli jàpp jant bi wala jàpp weer. Maanaam loolu des koy julli, des koy jullil ngir la ah ngir sàkku njéggal, njéggal ak lan? Ah maanaam pour mu delluwaat, waaw, maanaam pour loolu Yàlla yëkkati ko. Parce que la chaque ni jant bi ak weer wi ay njariñ yu rëy dañuy, ay jeexital yu rëy dañuy def ci suñu dund. Bu ñu taxawee rek day am muskil, tax taxaw gi du nekkul lu ñu arrangé. Moo tax dina ñëw ci kanam ci xadiis yi luy wane ni suñu gaaree rek dañoo war a fëx gaaw ci taxawal julli ni mbokk mi wax, jéggalu Yàlla suñu gàttañlu ak yu ni mel ngir Yàlla lan Yàlla yëkkati ko subhanahu wa taala. Almuhim fii nee na daal rahimahullah akadu salaati tatawu, maanaam julli yi ñuy coobare woo, yi naafila woo, bi ci gën a feddaliku mooy lan? Mooy alkusuuf. Kon moom da ko jàppee sunna mu akkada, maanaam sunna bu feddaliku, donte am na ci ulama yi yu jàpp ni salaatul kusuuf dafa war, mais li gën a wér mooy li al musannif wa rahimahullah, mooy sunna mu akkada la. Kon wa akadu atatawu'i salaatul kusuuf, thumma topp ci al witr, al witr moo ci topp ci ngëneel. Nee na thumma sunnatul fajar, topp ca sunnaay fajar, ay mooy ñaar rakk yi ngay julli lu jiitu ngay julli farata bi, sunnatul fajar. Thumma topp ca sunnatul maghrib, mooy sunna bi ngay julli gannaaw ba nga jullee julli timis. Thumma topp ca baqiyatu rawatib, maanaam yi des ci julli yi, julli farata yi. Maanaam bu dee julli tàkkusaan moom amul ratib, la qabla wala baad, mais baqiyatu ratib lim ci namu fii mooy lan? Mooy ban julli, ban ak ban? Ah, al-zuhr wal isha. Non, maghrib tudd na ko, tudd na ko, tudd na thumma sunnatul maghrib, tudd na ko. Kon wax ji mu wax thumma baqiyatu arrawatib yaqsid bihi maada? Salaat al-zuhr wal isha. Yooyu moo ci topp ci ngëneel, yooyu moo ci topp ci ngëneel. Yaqulu sharixu xafidahu llah akadu salaati tatawu alkusuuf. Nee na li gën a feddali ko ci julli coobarewu yi mooy alkusuufu, mooy julli jàpp jant bi wala weer wi. Mu ni li annahu taari'un, ndax loolu gaar la, ndax day gaar, waaw, xëy rek jékki-jékki rek affaire yi lëndëm ñuul kurus, lëndëm kurus.
Bett la, du luy tàggoo, day bette. Mu ni li annahu taari wa waqtuhu mahdudun, te waxtum dafa limité wu, maanaam limité wu la, yantahi bi intihaai al kusuuf, maanaam waxtu wi mi ngi jeex ci bu jàpp jant bi wala weer wi yëkkati ko, maa bul leen bàyyi, bul leen bàyyi ñu continuer lan seen mission. Waaw, foofu la yem. Mu ni wali anna nabia sallallahu alayhi wa sallam, ndax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam amara indahu bil fazai ila salaa, mooy ndax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digle ñu bar gaaw jëm ci julli googu. Ko loolu li muy wane mooy aakat dafay feddali ko, ndax maanaam bar gim ci digle ñu bar dem ci. Mu ni fa fi saxiix al-Buxaari wa Muslim an Aisha radiyallahu anha anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal inna ash-shamsa wal-qamara ayatan. Wa fi axirihi, ca mujjantalu xadis bi mu ni fa ida raaytumuhuma fafza'u ila alsalaa. Mu ni lii di jant bi ak weeri ayataan, ay kéemtaan lañ ci kéemtaan sunu borom azza wa jalla. Ci njeextalu xadis bi, donte xadis bi am na lu des luñ ci dagg tudd ko, te mooy jàppug jant bi ak weer yi du am fekk deewu kenn ci yéen wala dundu kenn ci yéen moo ko war, ndax loolu am na sabab lu ko sabab, mooy ci doomu ci bi doomam ji kan Ibrahim faato, waaw, mu wax wax ji. Waaw, mu ne nag kon ay kéemtaan nañ ci kéemtaan borom bi azza wa jal. Mu ne nag fa ida raaytumuhuma, su ngeen leen gisee, yow daal jekk-jekk ba ci yàgg rek jant bi taxaw wala weer wi, nee na foobaa li ngeen def mooy fafza'u, na ngeen bar jëm ci julli. Kon loolu day wane ni aakat salaat atatawu. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na afdalu siyaami ba'da ramadan shahrullahi almuharram, wa afdalu salaati ba'da alfaridati salaatu lleyl, rawahu Muslim. Mu ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na afdalu siyaam, koor gi gën ci koor yi gannaaw weeru koor, mooy woor ci weer wi ñu tuddee shahrullahi almuharram, wolof yi di ko tuddee tamxarit, weeru tamxarit. Naka noonu wa afdalu salaati ba'da alfarida, julli gi gën ci gannaaw julli farata mooy salaatu leyl, julli guddi. Xadis boobu rawahu Muslim. Mu ni wa yadullu li taakkudi qiyaami lleyl walwitri anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam ida faatathu yaqdihi binnahaar mudifan ilayhi rak'atan xatta la yakuna witran fi nnahaar, kama fi saxiixi Muslim min xadiisi Aisha radiyallahu anha. Wa fi axirihi wa kaana ay annabiyu sallallahu alayhi wa sallam ida galabahu nawmun aw wajacun an qiyaami lleyl salla min annahaari 12 rakaa. Mu ni li tegtale ni julli guddi ak witr bokk na ci jëf yi gën a feddaliku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli guddi su ko mosaana faat da ko daan fay ci bëccëg bi, naafila guddi yi mu daan def ci guddi. Su fekkee dafa am lu ko gaar ci guddi gi ba mënu koo julli, su bët setee ci yoor yoor gi da koy fay. Waaw, waaye dolli ci nag rakka boo xamante ni day tax julli gi du tóol, ndax julli bëccëg moom amul lan, amul witr, amul witr. Moo tax salaatul maghrib ñu tuddee ko lan witrul nahaar. Donc loolu ci farata yi, maanaam bëccëg gi li witram mooy lan, mooy salaatu al maghrib, afwan, salaatul maghrib, jullik timis, jullik timis. Bu fekkee yow daa am la faat ci guddi gi, bu ko fay ci bëccëg gi, booy julli doo julli lu tóol, booy julli impair, noonu la de, noonu lañ koy waxee tubaab ak professeur. Maanaam da ngay julli loo xamante ni tóolul, maanaam boo doon julli ci guddi gi ñett, maanaam yow ñett nga daan naafila wala juróom, boo xëyee ci bëccëg gi bëgg a fay loolu, noo koy def, nooy julle?
Juróom benn. Doo julli juróom, waaye da ngay julli la juróom benn. Naam, waade. Mu ni loolu li koy tegtale mooy xadis bi ñëw ci saxi Muslim, ci xadis ya Aïcha, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Mu ne ca njeextalu xadis bi, mu ne yeneen salaam nekkoon na ida galabahu nawm, su ko nelaw masaana ëpp doole, aw wajaun, wala mu am métit, wala mu lu ko gaar ci mettit, an qiyaami layl, ba mënta taxaw guddi di julli, nee na salla min annahaar, dafay julli ci bëccëg gi ñaata rakka? 12 rakaa. Yonente bi saa salaam lu mu daan baaxoo di julli guddi, lu ci ëpp bokk mooy lu ci ëpp mooy 11 rakka. Bëccëg gi bi mu ñëwee di ko fay, ndax 11 rakka la julli? Déedéet, da koo julli mu nekk en pair, maanaam mu bañ a tóol, da koo julli mu ñàkk tóol, mu julli 12 rakka. Waaw, kon yow bu fekkee daa am la faat ci guddi gi ci naafile, nga bëgg koo fay ci bëccëg gi, bu boobaa doo ko julli mu tóol, koy julli mu mat, maanaam mu nekk lu bañ a tóol. Naam. Naka noonu nee na wa yadullu li taakkudi sunnati alfajri xadis Aïcha radiallahu anha qalat: lam yakun annabiyu sallallahu alayhi wa sallam ala shay'in min annawafili ashadda minhu taahudan ala rak'atay alfajr, rawahu albuxaari wa Muslim. Mu li tegtale feddliku ñaari rakka yooyu ngay julli lu jiitu julli farata bi, maanaam julli suba, luy wan dafa feddliku ci kaw mbooleem julli naafila yi, mooy xadiis ya Aïcha, Yàlla ko Yàlla gërëm, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day mësta nekk moom daan taqoo ay naafila di sàmmonteeg moom sàmmonteegu tar ci kaw ñaari rakka yooyu ñu tuddee rakaatay alfajr. Maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan sàmmonteeg moom fu mu mën a toll, fi safarihi wa xadarihi, moo xam dafa tukki, moo xam dafa teew, dafa nekk ci dëkk bi, daaw ko bàyyi, alayhi salaatu wassalaam. Kon loolu jëfam jooju li muy wane mooy ñaari rakka yooyu am na fu mu ko toll, maanaam am na wàccuwaay bu rëy. Moo tax ci julli ñi naafila woo bokk na ci yi gën. Moo tax am na ci xadis bu wér yéen salaam ni ñaari rakka yooyu ñoo gën àdduna ak li ci biiram. Moo tax lu mat a bàyyi xel la, waaw, lu mat a bàyyi xel la, ñaari rakk yooyu ëpp na di maasale. Naam, Yàlla ñu Yàlla musal ci maasale. Naam. Wa baqiyatu rawatib, mu ni wax ji mu wax wa baqiyatu rawatib hiya mooy arbaun qabla dhuhr, mooy ñeent yi jiitu tisbaar, wasnataani baadaha, ak ñaari topp ci ginnaaw ba nga jullee farata bi, ba nga jullee tisbaar ba noppi, wasnataani baada al ishaai, ak ñaari topp ci ba nga jullee faratay gee. Naam, loolu mooy wa baqi wax ji mu wax rahimahullah wa baqiyatu arrawatib. Afum mooy wa yadullu laha, li tegtale loolu nag mooy xadiisu Ummi Habiba radiyallahu anha fi saxiix Muslim an annabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man salla 12 rak'atan fi yawmin wa laylatin buniya lahu bihinna baytun fi ljanna. Rawahu Tirmidi wa zaada arba'an qabla adh-dhuhri wa rak'atayni ba'daha wa rak'atayni ba'da al-maghribi wa rak'atayni ba'da al-isha'i wa rak'atayni qabla salati al-fajri salati al-ghadaat. Mu ne loolu li koy tegtale mooy xadiisu Ummi Habiba, yal na ko Yàlla gërëm, fi saxiix Muslim, mu toxalee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi ni man salla, képp koo xam dangaa julli 12 rakaa, lu toll ci 12 rakka, fii yawmin wa layla, ci sa bëccëg ak sa guddi. Waaw, mooy li ñu tuddee sunanu rawaatib, naafila yooyu ngay def ci gannaaw farata yi wala lu jiitu farata yi. Nee na buniya lahu, kooku dees na ko tabaxal, Bihinna ay bi haadihi salawaat, ci julli yooyu mooy naafila yooyu mu doon def, baytun fil janna, kër ci aljanna. Allahu akbar. Kon loolu day wane ngëneel gi nekk ci naafila yooyu, dolleeku ci ngëneel ga ñu waxoon ci njëlbeenu bunt bi. Maanaam ngëneel gi day dolleeku ci ngëneel ga ñu waxoon ci njëlbeenu bunt bi, te mooy naafila yooyu ngay def ëllëg buñ càmbaree say farata bu manqué dañ koy mottale. Lii beneen ngëneel la lu bokkut ak yooyu. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Xadis boobu rawaahu at-Tirmidi, waaye Tirmidi daal di koy faram fàcce, wa zaada mu dolli arbaan, mu tekki ko mooy arbaan ñeent, qabla duhr mooy ñeent yu jiitu tisbaar, wa rakaatayni baadaha ak ñaar yooyu julli gannaaw ba nga jullee tisbaar ba noppi, wa rakaatayni baada almaghribi ak ñaar gannaaw ba nga jullee timis ba noppi, wa rakaatayni baada al isha ak ñaar gannaaw ba nga jullee julli gee, wa rakaatayni qabla salaati alfajri ak ñaari rakka yi ngay julli mu nekk sunnaay fajar, rakkay fajar yooyu. Waaw, salaatil gadaat mooy jullik suba, maanaam ñaari rakka yooyu nga xamante ni mooy jiitu julli maada, julli suba. Kon loolu soo ko boolee lépp ñaata rakka lay doon? Fukki rakka ak lan? Ak ñaar. Naam. Mu ne wa qaal xadiisun xasan wa lahu shaahidun an Aïchata radiyallahu anha qaalat qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man thaabara ala 12 rak'atan min as-sunnati bana allahu lahu baytan fi ljanna, arba'u rak'atin wala arba'i rak'atin qabla adh-dhuhri wa rak'atayni ba'daha wa rak'atayni ba'da al-maghribi wa rak'atayni ba'da al-'isha'i wa rak'atayni qabla al-fajri. Rawahu an-Nasa'i wa Tirmidhi. Mu ni nee na xadis boobu xadisun xasan saxiix, am na lu koy dooleel ba léegi ci xadisu yaa Aïcha, na ko Yàlla gërëm. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man saabara, koo xam ne muñ na taqoo, képp koo xamante ni muñ na mu taqoo, mu taqoo lan? Mu taqoo fukki rakka ak lan? Ak ñaar ci sunna, maanaam lu muy coobare woo mu taqoog moom di ko jooxe. Nee na bana allahu lahu baytan fil janna, kooku Yàlla dana ko tabaxal kër ci aljanna. Mu daal di koy leeral, mu ne ñeent lu jiitu tisbaar, ñaar gannaaw tisbaar, ñaar après timis, ñaar après gee, ak ñaar lu jiitu ngay julli jullik suba. Xadis boobu rawahu an-Nasaa'i wa Tirmidi rahimahum allah. Yaqulu al-musannif rahimahullah wa waqtu salaati al-fitri wa waqtu salaati al-witri ba'da al-ishaa ila tuluu'i al-fajr, wal afdalu aaxiru al-layl liman wathiqa biqiyaamihi, wa illaa awtara qabla an yarquda, wa aqalluhu rak'atun wa aktharuhu 11, wal afdalu an yusallima min kulli rak'atayn thumma yutiru wala boog thumma yutira bi rak'atin, wa in fa'ala ghayra dhalik mimma sahha 'an an-nabi sallallahu alayhi wa sallam fa hasanun, wa adna al-kamali thalathun, wa afdalu wal afdalu bisalaamayni, wa yajuuzu bisalaamin waahidin, wa yajuuzu kalmaghribi. Fii la rahimahullah nee na wa waqtu salaati alwitri baada al-ishaa ila tuluu'i alfajr. Nee na waxtu wi ñuy julli julli witr, waaw, mooy naafile yooyu ngay def sa julli guddi yooyu ngay def tàmbalee ca ba nga jullee gee ba noppi. Waaw, nee na julli yooyu kon mi ngi tàmbali ci gannaaw ba nga jullee gee, maanaam waxtoom mi ngi tàmbale fan?
Ginnaaw bi nga paree ci julli gee, foofu lay tàmbalee jëm ci ba fajar gi fenk. Foofu la waxtu yem. Kon waxtu wu yaatu la, waxtu wu yaatu la. Waaye nee na wal afdalu, li gën nag ci waxtu yooyu, nee na mooy axiru layl, xaaj bi mujj ci guddi gi. Waaye liman wasiqa bi qiyaamihi, maanaam koo xamante ni wóor na ni ko moom waxtu woowu dana jóg. Waaw, waxtu woowu moom wóor na la moom soo jullee gee def sa ratibatul isha, boo tëddee après di nga jóg, waxtu woowu moo gën, waxtu woowu moo gën. Mu ne wa illa, bu dul lool nag, aw tara qabla an yarquda, bu boobaa nag dafay witr lu jiitu muy lan, jiitu muy tëdd. Mu ne wa aqalluhu, li gën a néew ci lu muy witree mooy lan? Mooy rak'atun, benn rakk. Benn rakk moo gën a néew ci looy witre. Wa aktharuhu, la ca ëpp nag mooy 11 raka, wala boog 11 mooy 11. Wax ji wax nag wa aktharuhu, loolu am na xilaaf, am na xilaaf. Donte moom lim tànn mooy aksar, li ëpp mooy 11. Waaye lu ëpp ci borom xam dañuy wax ni qiyaamul layl la xadda, amul xadd, la xadda la, wala xadda lahu, maa amut lim buñ koy tënk. Ndax dina ñëw ci xadis yi nekk suñu kanam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaatu layli mathna mathna, julli guddi daal ñaar ñaar la. Fa ida xashiya ahadukum, su kenn ci yéen ragalee ni fajar léegi mu jot, bu boobaa mi def salla rak'atan waxida tuutiru lahu ma qad salla. Ñu sukkandiku ci xadis ni kon salaatul layl kenn du ko tënk ci ab lim ci bariwaay. Bu dee lu gën a néew nag moom amul xilaaf, aqal mooy la waaxid, benn. Donte nag yenn ci fuqahaa yi dañuy wax ni gaalibu fi'lihi moom alayhi salaatu wasalaam, bi ëpp ci ay jëfam mooy daawul dépassé 11 rakk wala 10 rakk ak lan ak ñett. Dina ñëw ci kanam bi iznillahi taala ci sharh bi. بعد الأذان إن شاء الله، لا مشكلة. Naam. Kon rahimahullah nee na wal afdalu, li gën mooy axir al layl, mooy mu julli ko ci mujjantalu guddi gi, liman wasiqa bi qiyaamihi, koo xamante ni wóor na ko ni dana jug ci guddi gi. Wa illa, budul loolu, aw tara, dafay witr qabla an yarquda, lu jiitu muy tëdd. Mu ne wa aqalluhu, li gën a néew mooy rakaa, benn rakka, wa aktharuhu, li gën a bari 11, mooy 11 rakka. Mu ne wal afdalu, li gën nag, an yusallima, mooy musalmal, min kulli rakaatayn, maanaam ci ñaari rakka yu nekk musalmal. Waaw, thumma yutiru, topp ja nag mu witr bi rakaatin, ci benn rakka. Mu ne wa in faala, su defee gayra dalik, su defee leneen lu dul lool, mimma saxa an annabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fa xasanun. Maanaam su defee leneen lu dul lool, mooy julli witr am nay façon yu bari, lu dul julli ñaar sëlmal am nay façon. Mu ne nag su defee leneen lu dul loolu tam wér jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa xasan, loolu baax na. Mu ne wa adna alkamaali thalathun, li gën a néew ci ak mat mooy ñett, ay ñetti rakk. Wal afdalu, li gën nag su fekkee da ngay julli ñett yooyu, mooy nga def ko bi salaamayni, ci ñaari sëlmal. Mu ne wa yajuuzu, dana dagan, bi salaamin waxidin, ci benn sëlmal, maanaam nga julli ñett yi ci benn sëlmal. Dina ñëw ci faram fàcce bi ci kanam. Wa yajuuzu kal maghribi, nee na dagan na tamit nga julli ko comme ni ñuy jullee timis, donte hada al qawlu fihi maqaal, dina ci ñëw ci kanam ci sharx yi. Yaqulu sharixu xafidahu llah: waqtu salaati alwitri yabda'u min salaati al-isha. Nee na jullig witr mi ngi tàmbali ci ba ñu jullee gee ba noppi. Walaw kaanat majmu'a ila al maghrib, waaw, donte dafa nekk majmu'atan ila al maghrib, dañ ko boole maghrib, ñu tuddee jam'u maada?
Jamu taqdim, parce que day am maanaam ñu boole julli timis ak gee, boole leen def jam, yaani jamu taqdim. Waaw, jël gee xëcc ko boole ko lan, boole ko timis. Donte loolu dafa am sax, nee na moom ash-sharih hafidahullah, donte wax ji am na wuute, donte nee na lool la foofu lay tàmbale. Da nga jullee foofu rek boole, mën ngaa tàmbali foofu sa witr. Naam. Mu ni wa yantahi, mi ngi jeex bi tuluuci alfajr, bi fajar gi fenkee, li xadiis Ibn Umar, xadiis Ibn Umar radiallahu anhuma, mu ni anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: salaatu lleyli mathna mathna, julli guddi daal ñaar ñaar la. Fa ida xashiya ahadukum assubha, nee na bu kenn ci yéen ragalee ni fajar léegi mu tàbbi, su boobaa lu muy def? Nee na salla rak'atan waxidatan, dafay julli benn rakka, tuutiru lahu, bu boobaa mu daal di koy witrale, mu tóolalee ko maa qad salla, ci lim julli. Maanaam doon def ñaar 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 ñaar, dem ba mu wóor ko ne fajar gi léegi mu tàbbi rek, boobaa mu arrêté ñaar ñaaram yooyu, daal di julli benn mu nekk luy tóolal loolu mu doon julli. Mafhum? Xadis boobu rawahu al-Buxaari wa Muslim. Qaala xafidahu llah: yadullu li tafdili salaati alwitri axiri lleyl liman wathiqa bi qiyaamihi xadiisi Jaabir radiyallahu anhu qaal: sami'tu annabiya sallallahu alayhi wa sallam yaqul: ayyukum xaafa an laa yaquuma min axiri lleyli falyutir thumma lyarqud, wa man wathiqa bi qiyaamin min alleyli falyutir min axirihi, fa inna qiraata axiri lleyli maxduura wa dalika afdal. Rawahu Muslim. Mu ne bokk na ci liy tegtale ngëneel gi nekk ci yeexe jullik witr ci xaaj bi mujj ci guddi gi, ci koo xamante ni wóor na li mën ngaa jug ci waxtu woowu. Xadisu Jaabir, nee na mu dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: képp ci yéen koo xamante ni ragal na ni mënta jug ci xaaj bu mujj ci guddi gi, boobaa fal yuutir, fal yuutir, na witr qabla an yarqud, thumma yarqud, boog na witr après mu dooga la mu dooga tëdd. Mu ne woon wasiqa nag, képp koo xamante ni wóor na ko ni mën naa jug nag ci guddi gi, ci xaaj bu mujj gi, nee na fal yuutir min axirihi, boobaa na witr ci xaaj bu mujj bi. Ni fa inna qiraata axiri leyl, ndax njàng boobu ngay jàng ci xaaj bu mujj ci guddi gi, maxduura, des koy teewe, malaayika dañ koy teewe. Mu ne wa dalika afdal, loolu mooy li gën. Xadis boobu rawaahu Muslim. Kon loolu day wane ni xaaj bu mujj bi moo gën, waaye nag bu la wóoree ni mënoo yeewu ci xaaj bu mujj bi moom, julli ko, waaw, julli ko. Wal wax ji tamit day gën a feddali maanaam julli boobu ni mu feddali ko ci tatawu, mooy julli yi ñuy naafila. Ba Yonent bi sa salaam ni leen donte mënoo jug ci xaaj bu mujj bi sax julli, yow julli teel koo julli nga tëdd nelaw. Loolu day wane ni julli googu julli gu feddali ko la ci biir julli yi ñuy naafila. Qaala xafidahullah, mu ne wa aqallu lwitri rakaa, li gën a néew ci lu ñuy witre mooy rakaa, li xadiisi Abi Ayub radiallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: al witru xaqun, fa man shaa falyutir bi xamsin, wa man shaa falyutir bi thalaatin, wa man shaa falyutir bi waxida. Rawahu alxaakim fi almustadrak wa saxaxahu wa waafaqahu aldahabi. Mu ne al witr xaq ay thaabit, lu sax la, lu Yàlla yoonal la subhanahu wa taala. Mu ne fa man shaa, ku mu soob ci yéen, ku mu soob ci yéen, fal yuutir bi xamsin, na witr ci juróom. Wa man shaa, ku mu soob, fal yuutir bi thalaatin, na witr ci ñett. Naka noonu wa man shaa, ku mu soob, fal yuutir bi waaxida, na witr ci lan? Ci benn. Kon xadis bi day wane, day tegtale ni aqallul witri mooy lan? Mooy benn, mooy benn. Xadis bi rawahu alxaakim fi mustadrak, naka noonu wéral na ko, dëppoo na ci addahabi rahimahum allah. Naka noonu mu ni wa lima fi saxix albuxaari, ak li ñëw ci saxix albuxaari an ibn Abi Mulayka rahimahullah qaal: awtara Muawiyatu ba'da al-ishaai bi rak'atin. Mu ni wa indahu mawla libni Abbas, fa ata ibna Abbasin fa qaal: da'hu, fa innahu qad saxiba rasula allahi sallallahu alayhi wa sallam, wa fi lafdin qaala innahu faqih.
Ay Muawiya faqih. Waaw, fii dafa ñëw ci Sahih Buxaari, toxalee ci Ibn Abi Mulayka, yal na ko Yàlla yërëm, mu ni Muawiya radiyallahu anhuma bis dafa witr ci benn rakka dong. Ba mu witree, gannaaw ba mu jullee gee, kenn ci mbaa Yàlla yi, ngeen mbaa Yàlla mooy la, mooy ko amoon ab jaamam goreel ko, wala ñu ko tuddee mbaa Yàlla, Mawla Ibnu Abbas. Kenn ci ñooñu daal di dikkee Ibnu Abbas, mel ni mbir mi dafa xaw a yéemu ci moom. Waaw, sa waa ji de tey benn rek la julli. Waaw, mel ni daal dafa xaw a kii mbiram bi. Mu ne ko daahu, bàyyil kooku ngay wax naan benn la julli. Waaw, xaalul muminin. Waaw, Muawiya mooy nijaayu julli ñi, moo tax dafa bari ñu ko kii. Te saxaabi bu tedd la, saxaabi bu am dayo la ci biir saxaaba yi. Moo tax gis ngeen Ibnu Abbas yi mu ni daahu, bàyyi ko, innahu saxiba rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Kii dafa bokk ci àndandoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du n'importe qui. Ah, innahu faqih, faqih dafa am fiq. Li mu def nii ci fiq la ko teg. Waaw, moo tax yow léeg-léeg bul ŋàññi jëf fekk amoo ci lu la wóor. Waaw, falaa ngay ŋàññi li war a jiitu ŋàññi gi ak dajj gi mooy xam-xam. Bari na ñoo xam ne dañuy dajj bari doog a wuri dalil. Wa hadi musiba, loolu baaxul. Naam, mën nañoo doyloo loolu. Julli jot na, sarx bi dafa gudd. Bi iznillahi taala jotaay bi di ñëw doog koo yeggali, doog a jàll ci leneen. Hada wallahu aalam, sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.